Naa sant Yàlla, julli ci Rasulillahi, sant suñuy wayjur sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañoo dugg ci campagne électorale, Yàlla dogal tey ñu génn, ñu installé ñu tey fii ci maire Colobane. Mu doon mbégte, waaye ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, sant ci it conseil yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ba tey ñu am résultat bii. Tey bi ñu ñëwee, ñu samp ñu tey comme maire Colobane, waaye ñu ànd ci it nag ak une équipe municipale boo xam ne moom lañ fas yéene liggéeyal. Première adjointe bi di madame Degen Dieye, deuxième adjoint bi di Bamol Guissé, troisième adjoint bi di Bousso Badiane. Équipe boobu ak conseillers yi nga xam ne ñoom la ñu fal, ñu àndandoo, ñoo fas yéene liggéeyal Colobane pour que Colobane mën a jëm ci kanam, ñu mën koo dégg ci dëkk yi nga xam ne ñu ngi ci kaw, ñu leen di dégg ci lu baax. Waaw, Colobane, comme ni ñu koy waxee, feebaru màgget la, fépp dafay métti, waaye am na ay priorité yoo xam ne bi ñuy jóg di def campagne, xamaloon nañu waa Colobane que ne am nañu quatre accès yoo xam ne ñeenti mbir yoo xam ne bëgg nañ ci tàmbali, muy lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram gi, mooy lu jëm ci wàllu éducation bi, njàng mi, lu jëm ci wàllu ndox mi ak lu jëm ci wàllu courant bi. Maanaam fu doomu aadama nekk, loolu war na la faa fekk. Kon loolu, incha Allah, dinañu fexe ba loolu nekk. Waaye pour ñu am loolu, ci campagne bi, ci politique bi, famille yu bëri dañoo xawoon a xotteeku, diggante yu yàqu. Dinañu fexe it ba loolu, pour ñu mën a atteindre suñu Colobane gu suqaliku bi ñu bëgg, ñu boole suñuy xol, boole suñuy xalaat, àndandoo doon benn ngir ñu mën a liggéey suñu Colobane. Waaw, donc maire sortant bi, damay commencer par di ko sant ci doxalin bi mu def tey, ñëw fekkee bi nga xam ne ñu ngi ñuy installé, ndax wane na fa acte démocratique, wane na fa it acte de grandeur loo xam ne ndaw ñi war nañoo gën a jàngaat ci moom. Félicité nañu, ñaanal nañu. Ñun it ñoo ngi koy ñaanal mu am repos bu paisible, bu dal, maanaam noppaliku bu baax a baax a baax. Xam ne yéene ja mu amoon, incha Allah, dañoo fas yéene taxaw ca pour loolu mën caa continuer. Ñuy profité également di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon, ñoo ñu jiitu, ndax amoon na fi ay président de conseil rural yoo xam ne ñoo fi jiitu woon, njëkk a liggéey liggéey bi, Yàlla jël na leen, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen aljanna. Liggéey ba nga xam ne sumboon nañu ko, moom la ñu fas yéenee àggale. Waaye ci kaw loolu, il faut que ñunu doomu Colobane yëpp ñu xam ne temps politique amoon na, fi mu ne ñoo ngi ci liggéey bi. Nañu boole xol yi, teggi wàllu fii laa faroon ak fee laa faroon, ñun ñëpp ñu àndandoo liggéey, bokk ndey bokk baay. Ma tàllalaat leen loxo ngir ñu ànd liggéey suñu Colobane, ndax Colobane, doomu Colobane, Yàlla da koo nattee loo xam ne am nañu xam-xam ci domaine yu ci nekk. Te bu fekkente ne ëllëg fexe nañ ba li Colobane am yëpp ñu jariñoo ko ci biir Colobane, dina doon suñu njariñ. Ñi nekk biir Colobane ak ñi nekk bitim réew si yam, ñëpp ñoo ngi leen di tàllal loxo, waaye rawatina waa kujje politique bi nga xam ne ñoom lañ doon xëccoo, ñu xam ne Colobane rek moo gagné, ndax ñëpp, ñun ñëpp njabootu président Macky Sall lañ. Kon yaakaar naa ne war na yomb pour que ñu liggéey suñu Colobane.